Yéen mbokk jullit, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñëwaat ci juróom-ñeenteelu guddim naafila téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii di Xuratul Ayni, ñaan Yàlla yokk ay leeram. Dañ cee wax képp ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari benn Fatiha, nga teg ci Tabbat yadaa ñetti yoon ak Qul huwallahu ahad benn yoon. Julli gi yëpp na ñaari sëlmal rek lay doon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, des na ko ci bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp, te dana mel ni wàccee na ab kaamil, te des na ko ci bindal tuyaaba yi ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane koo julli, te des na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba, te Yàlla dana nangu ak ay julleem ak ay kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw itam ba kenn du ko mën a lor, te des na ko musal ci seytaane ak njàqare yépp, te bu bisu penc ba des na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo. Des na ko ubbil bunti àjjana yépp, mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab, incha Allah.